Dama jóge ba xar Yàlla ñëw fii ci sëñ Sidibé di wut si garab, mais gis nga situation bi, taxi dawul, dara dawul. Donc lii baaxul ci dëkk. Lii dañ war a régler situation bi, parce que buñ ko réglé wul rek, jeunesse bi dañoo déterminé wu, ñi ngi nii duñu bàyyi. Donc di toog di xaar taxi te maa ngi war a ñibbi ba xar Yàlla. Donc lii dañ ko war a régler. Waa CEDEAO dañ ko war a régler, avocat yi fi nekk tamit dañ ko war a régler, kilifa diine yi tamit dañ ko war a régler, parce que lii baaxul ci dëkk. Lii day indi déstabilisation ci biir dëkk, day indi chaos, parce que xale yi ma gis nii, jeunesse bii ma gis nii, du ñu bàyyi de, nii lañ ko nar a jàppee.
Lan ngay xaar ci autorités yi nga xamante ne ñoo nu jiitee ngir nu addu ci situation bi, comme ni nga ko waxee, mu mën a arrêter une bonne fois pour toutes?
Voilà, autorités yi dañoo war a ñoom xool li nga xam ne mooy yoon, parce que troisième mandat fii mosu fi am. Donc lii maanaam mën nañ ni coup d'état la. Donc lu donc.
Jàpp nga ni troisième mandat la problème bi?
Ah, lii problème mu lii troisième mandat la, parce que bu fekkee ne da nga ñëw ne da ngay aj élection yi ba décembre, loolu troisième mandat la. Donc kon lii xale yi di def nii duñ ko bàyyi, duñ ko bàyyi de. Léegi nag lii day déstabiliser dëkk. Xoolal malade yi mënuñu génn jël seen garab. Maa ngi nii génn wuti sama garab, aw ma ku ma yónni, ma ñëw ba fii, taal nañ dëkk bi yëpp, mënumaa dem, oto yi mënuñu ñëw. Pendant lu war a mot une heure de temps maa ngi toog fii. Lii baaxul ci dëkk. Chaos total la, chaos total. Boutique yi tëj nañ, lépp tëj nañ. Voilà, léegi man fan laay jaar ba ñibbi? Fan laay jaar ba ñibbi te damaa feebar? Fan laay jaar ba ñibbi? Doy na waar daal. Lii daal war nañ ko régler. Vraiment yéen ñu baax ngeen te yéen a ngi def seen liggéey, parce que yéen a ngi nekk sur le terrain di ànd ak gars yi ñu leen di dóor ay lacrymogène ak yëpp. Waaw, vraiment kontaan naa ci yéen, ci Sénégal 7, kontaan naa ci yéen, parce que information yi yéen a ngi koy joxe à chaud, te loolu la nit ñi soxla. Ay coupé internet yooyu amul sens. Xam nga lii fi mu toll nii dëkk bi dañ ko war a stabiliser, ñi war a wax ñu wax, mais bu ñu toog fii, xale yaa ngi nii jàngatuñu, liggéeyatuñu, bitig yi tëj nañ, magasin yi tëj nañ, dara amu fi, nit ñi amuñu lu ñu lekk, nit ñi amuñu lu ñu naan. Lii dafa métti te lii kanam la jëm, parce que jeunesse bii ma gis nii du ñu bàyyi. Lii nag baaxul ci dëkk. Donc président da nga war a xool nga organiser élection yi dégg, maanaam dëkk bi nekk ci jàmm. Mais lii nii ci guerre civile la jëm, lii nii ci guerre civile la jëm. Te gis nga niñ ko nii lañ koy jàppee nii, xale yi miin nañ lacrymogène yi ak yii nii lañ koy jàppee, dëkk bi day nekk dans le chaos, dara du dox. Donc kon ñi ngi lay ñaan président, organiser élection yi, ñu ñaan la, am na loo fi def, bu ko defee dëkk bi nekk ci jàmm. Ñu ngi la koy ñaan. Jërë ngeen jëf.